Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen boutique solution ci seen biir émission, wala seen biir émission solution ci seen boutique solution. Ñetti médicament la ñuy jaay. Hémorroïde, ki ko am ba mu jaaxal ko lool, ba fu nekk mu jaar fa ni ñàkk naa ci xaalis bu nekk. Boutique solution indil na leen ci yu doy waar yoo xam ni di nga faju te sax doo ci sonn genn coono ga. Siti bi itamit, ñi nga xam ne dañ cee sonn ba fu nekk jaar nañ fa, ñoom it am na fi. Néew kàttan ba nga xam ni wàllum sëy bi moom daanaka wàccee nañ la lal ba, wala kër gi loo wax ñu dugg ca, wala boo xëyee ndékki leen nañ la koy tegalee du baax, wala da nga amoon jafe-jafe sëy sëyaat, loolu itamit am na fi te amul benn effet secondaire. Lépp ci suñu garabu plante yi lañ koy defaree. Incha Allah seetuñu liste, xaaruñu, xaatimuñu, binduñu, lépp rek mi ngi nekk suñu gàncax gi. Tey daañu waxtaan incha Allah ci actualité bi, loo xam ne ay points yu sénégalais yi di xaar. Alaaji Sandiogou Mbengue ak Soaybu building bi nga xam ne gisoon nañ mu doon lakk, donte ni nee nañu am na loo xam ni daal seetlu nañ ko, yàqu amu fa, gaañu amu fa, blessé amu fa, dara amu fa, la fa lakkit ci alal bariwul. Loolu it daan ci ñëw. Fou Malade mi nga xam ne mel na ni kuy défendre série yi ñu interdit ci scène sénégalaise yi, daal di autoriser li nga xam ne mooy novelas yooyu, daan ci dikk incha Allah. Lu jëm ci Coura Macky, ëmb gi nga xam ne mi ngi koy jiiñ Iran Ndaw ni ëmbal na ca bër benn bërëb, nee na nañu wax ci loolu. Loolu lépp daan ci dikk incha Allah. Alaaji Sandiogou Mbengue, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke ca Touba, maa ngi leen
Soñ bi ñu ngi lay fay, ñu ngi am mbégte di am kontaante di la nuyu, di nuyu sénégalais yi nga xam ni ñu ngi ñuy teewlu saa su ne fii ci seen ëttub solution nga xamante ni dañ fi amal ay waxtaan, lépp rek jëm ci wàll wi nga xamante ni bi moom la ñuy wax mbirum boutique solution, dugal ci tamit actualité. Waa di kontaan lool nag ci sénégalais yi nga xam ni taamu nañ boutique bi di fi jënd see ay garab. Aussi tamit di leen gërëm ci sénégalais yi nga xam ne tamit ginnaaw bi ñu jëndee tamit yëkkati nañ seen téléphone daal dee wax ne ñoom kat wax dëgg fa Yàlla gis nañ seen bopp ci mbir mi. Vraiment di ñu sant ak gërëm. Ñu jàpp ni loolu mooy li nga xamante ni bii moom lañ bëggoon. Biñ taxawee ne dañuy ñëw ci boutique solution, loolu mooy li doonoon sabab gi. Fexe rek ba ngërëm am ci. Ba tey nag pareen saay am ñoo xam ne dinañ la woo, wax na ne la jot leen jafe na. Am ñoo xamante ni bii aussi tamit vraiment pareen saay envoyé nañ seen xaalis, jëlaguñu ko ñun. Jëlaguñu xaalis ba pareen saay sax yenn garab ya dem te xaalis ba jotaguñu ko. Loolu yëpp dalay wan ne rek ay nit yu soog a tàmbali benn mbir la, mais liñ doon tàmbali tamit bon dañu ko fa ñu ko séntu woon, sunu borom rombale na yëf yi foofu. Mais nag loolu yëpp tamit ñu ngi xool nu ñuy def pour am personnel boo xamante ni bi incha Allah rabbi loolu yëpp dañuy fexe ñu tàggoog moom. Nga xamante ni bi kii am na ñoo xam ne ñooy demaat ba di ñu soññ. Niñ ko waxee woon keroog naan ñu dem leen jëli ji seen xaalis. Seen xaalis envoyé nañ ko, garab yaa ngi nii, mais seen xaalis.
Démb rek am na
Yooyu yëpp nekk loo xamante ni bi lu doy waar la. Am na ku ma Asan tegal keroog audio mu naan waaw, yéen bu ñu leen joxee xaalis sax pour ngeen jël ko sax problème la. Mel ni daf ñu cee mere. Wax dëgg fa Yàlla bëgg nañ xaalis bi lool. Mais pareen saa yi tamit bon organisation bi ak li ñuy liggéey, parce que nekkul rek ci bitig bi la ñu ne. Li charge yeeg loolu bokk na ci li tax yooyu di xawutu. Mais nag ñi ngi xool comment faire pour wut personne, dinañ wut personnel boo xam ne incha Allah rabbi yooyu yëpp dinañ ko fexe mu féete ci ginnaaw. Donc incha Allah rabbi di ngeen ci kanam tuuti di ngeen gën a yomb pour jot boutique solution. Parce que tamit sooy bu am na loo xam ne war nañ leen ko wax. Parce que ñun bu ñu xëyee 10 heures ci suba ba 16 heures, soo wootee da ngay jot. 10 heures ci suba heure Sénégal ba 16 heures soo wootee da ngay jot. Mais nag bu ñu wàccee, diggante yi ñuy dem yooyu pareen saa yi di ngeen woote du ngeen jot. Parce que lu tax mooy dañuy fay téléphone bi, parce que dañ tut bëgg ngeen di woote muy sonné te jëluñu leen. Loolu day nekk lu doy waar. Loolu aussi tamit dañ koy def. Léegi bu ko defee nag guddi gi bu ñu demee ba ay 20 heures heure Sénégal dinañ commencé waat ubbi téléphone yi pour jël ñi nga xamante ni ñi ngi war a ñi ngi am yu ñuy laaj ak yooyu. Yooyu yëpp bu ko defee ñu leen di orienté ne leen bu subaa wooteel Heure sangam, heure sangam, heure sangam. En tout cas loolu am na ku ñu joxoon sax benn idée ne na nga ko def profil.
Waaw.
Waaw, loolu tamit di ay xalaat yoo xam ne mi ngi jóge ci yéen, daal di wax heure yi nga xamante ni bii ku leen woo jot leen wala ku leen envoyé message ngeen jokkoo ak moom.
D'accord.
En tout cas di lundi au samedi. Dañuy liggéey lundi ba samedi, parce que bu njëkk ba doon ñu woon sax liggéey samedi. Mais léegi dañ ci boole samedi parce que nit ñi ñoo tax. Le demande yi ñoo tax, moo tax léegi di lundi au samedi incha allah rabbi ñi ngi liggéey di fexe rek ngir daal problème yooyu yëpp dootul am quoi, incha allah.
Incha allah.
Voilà.
Kon mi ngi noonu, Sa Ndiogou leeral na ko. Xam naa balaa yàgg di ngeen gis beneen xar kanam ci boutique bi itamit. Su boobaa di ngeen it gisaat beneen personnel boo xam ni dootul leen jàmbat naqari ngeen a jot wala heure bii ba heure bii. Ndax comme ni leen ko saa waxee, ci biir heure yooyu mu leen wax sax, am na ci heure yoo xam ni ki yor téléphone bi day nekk ci leneen ba après bu ñëwee la ko doog a taal, ndax bëgguñu ngeen di woote muy sonne ngeen naan woote naa te jotuma. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci jub gi Alaaji, ndax barki démb rek la ci koo xam ni dafa toog waat ma ni ma xaalis bi ma leen yónnee woon de, jot naa samay garab, mais dañ maa delloowaat xaalis bi te jëlu leen ko.
Voilà.
Mu ni ma nag altine bu soobee Yàlla dinaa ko dugalaat. Loolu itamit di loo xam ni kon dafay wane rek ni boutique bi moom amul benn intention jël xaalisu nit ba pare duñ ko jox garabam.
Waaw.
Ñu ngi leen wax ni leen képp koo xam ne da ngaa envoyé woon sa xaalis sa gis ni sa garab ñëwut wala sa garab yàgg na wala tëna, nga wooñu, ndax yenn saa yi ñu dugal ko mu des ci GP yi.
Waaw.
Waaye fii moom ku fi yónnee sa xaalis, bu xaalis bi dugg dañuy bind sa tur, bind sa GP, bind sa li nga xam ne mooy numéro de téléphone. Mën na am mu kale ci GP yi, des fois mu yàggee fii ndax GP yi ñëw di delluwaat. Tey nag Alaaji, damaa bëggoon ñu xuus ci ndox kii bi, kàttan gi.
Waaw.
Alaaji, kàttan gi man de wax dëgg Yàlla daf maa sigil lool. Ndax yenn saa yi nit jël ko, leen saa yi kilifa jël ko, woo la ni la wax dëgg Yàlla jël naa bu ne. Mais seen bii moom dafa am solo, muy dina la jox kàttan bu baax. Te du la def ay metti bopp ak ay diisal yaram.
Wallaay.
Mu mel ni daal nit ñaa ngi ci apprécier bu baax.
Waaw, mais xam nga son bu li retour yiñ ci am c'est extraordinaire.
Waaw.
Am na koo xamante ni ki Assane Mesere nee na moom bon jëlu ko sax pour benn da doon daf ko jëloon rek, xam naa pour di nga pour wala pour jéem a seetlu, pour jéem a seetlu.
Waaw.
Mais bi mu ko jëlee wax dëgg fa Yàlla, bon xam nga li ñuy wax ne bon boo soxlaa sa bopp, moom soxla wutoon boppam.
Ah, da koo jël.
Maanaam moom dong da koo jël fanaan moom dong. Waaye nee na macha allah seen garab yi baax na. Xam nga bi ma ko waxee bo ay ree daf ba jàpp quoi, ba ne ko waa moom mënoon na bàyyi rek ba soxla boppam. Ba Assane ba ne ko moom soxla wut boppam ba doom jël. En tout cas li am solo mooy wax dëgg fa Yàlla, am na ñoo xamante ni bi vraiment dañ ñu ci gërëm bu baax a baax a baax a baax. Voilà, ñu nit aussi tamit ñi ngi gërëm aussi tamit chaque jour dinañ féliciter, parce que dañuy féliciter tamit ki nga xam ne moo koy defar. Parce que vraiment loo xam ne jël nga ko, deful dara sa bopp, mettiwut, yombut ci lu mel noonu.
Déedéet, déedéet.
Parce que man gis naa ñu bari ñoo xam ne dañuy def lu mel noonu, mais dañ ay effet secondaire la leen di indil. Mais loo xam ne amul benn effet secondaire vraiment, nga xamante ni bi soo ko jëlee di nga ci yëg sa bopp, loo xamante ni bi da nga xam ni tey jii yëg nga sa bopp. Ah, loolu nag vraiment wax dëgg fa Yàlla nag yombul. Waaw, yombul moom, parce que xam naa ni ki koy defar tamit jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Waaw, donc il faut que ñu féliciter ko ci li nga xamante ni bii mooy li muy liggéey. Waaw, mi ngi liggéey liggéey bu baax. Vraiment loolu nag dañ ne moom bon il faut que ñu wax ko fii ci plateau bi pour mu xam ni tamit ñu nit vraiment ni ñuy gërëme di wax nag bu ñu soppi dara ci garab yi.
li ñuy jox Waaw, na fa tegu rek.
Waaw, parce que ku ci soppi nag ñu soppi ko.
Waaw.
Waaw, parce que nag moom wax dëgg fa Yàlla la ma waxoon sooy bu nit ñi luñ leen jaay ñu jënd ko, parce que jënduñu garab gi, ñun la ñuy jënd. Kon ñu nit la ñuy wax te waxanteeg ñoom, nañuy fexe daal muy nekk dëgg. Ñoom ñii tamit di ñu jox liñ ñuy jox daal na mel na meloon. Loolu mooy li am solo. Voilà.
Loolu mooy lu am solo, waaye nag du tee ñu ngi toll fu ñu gës, fu ñu toll di gëstu li nga xam ne mooy nan la ñuy def it ba mën a am ku ko faj ba mu wér pileg. Képp ku ni mën nga ko ci dëkk bi, tàllal nañ la loxo, woote nañ.
Hanche yi am na ku ñu ko jox.
Waaw, hanche.
Diw na ci diw même pas yàggut, nee na ma Zipp baa ngi koy zippam yi mu defoon sur mesure.
Ma ngay kii.
Nga xam ne du taaweeku. Daanaka jotatuñ ko, da koy forcer.
Déet waay.
Waaw, loolu la ma wax de, wax dëgg fa Yàlla.
Hanche waay.
Nee na man daal bi mu koy sol da koy forcer.
Ay waay waay.
Ma ne ko ah, mu ne ma mi ngi ñëw. Waaw, nee na ma nag mi ngi, moom moo ne ma mi ngi ñëw, mais man xool naa ko mais gisaguma ni ñëw na man. Mais moom moo ne ma mi ngi ñëw.
Non, moom mi daan sol ay
Moom mi daan sol ay yërëm, peut-être moom gis, mais man gisaguma ko, man visible gut ci man.
Waaye moom nee na.
Waaw, mais moom nee na ma yére bii mu sol Ba mu ko daan sol, da ko daan ñëw rek sol.
Zipp bi, waaw.
Mais nee na bi mu ko diwoo quelques jours, léegi bi mu ko sol daf ko forcé. Ma ne ko
Waaw, léegi yow loo jaay nit ba pare du xool.
Déet, xam nga da tamit bu garab la buñ ko jox pour mu essayer. Ñu koy xool. Donc loolu la rek. Donc ñi ngi xaar ba xam. Bu fekkente ni bii.
Non, yu mel noonu nag boo koy joxeeti dañuy yor fii suñu centimètre. Boo koy jox ma natt ko.
Déedéet, nekkoo fi.
Bu ñu demee 2 semaines.
Déedéet, mesurer amu fi.
Ah, amul.
Doo fi nekk di mesurer. Après am na loo xamante ni bii bu kiiwee c'est visible. En tout cas luy yokk ay hanche la ak ay Ween ak yooyu quoi.
Ay ween.
Loolu xam naa kii la pour jigéen ñi, incha allah.
Incha allah.
Après daal bu fekkente ni bii rek leer na dëggantaan, ñu teg ko fii incha allah, daal di commencer boole ko ci produit yi nga xam ni am nañ ko.
Mi ngi noonu Alaaji, am na ci mbir boo xam ne bëgg naa ñu leeral ko bala ñoo dem ci actualité bi. Des fois nit woo la, manqué yu dul jeex. Des fois dañuy insister insister ba sonn, jotuñu, ñuy kaas. Ba ma ne leen lu xew, ndeke ñoom dañuy bëggul bàyyi audio. Xam naa jàpp nañ ni peut-être affaire sutura. Léeg-léeg yenn saa yi sax nit wax ak yow nii la bëgguma sama audio dem ci rajo. Te fii nag ñuy wax ni Alaaji boutique la. Même kii jënd si garab gi bu yónni woon doomam wala jabaram, même bu ñu laajee, xam nga am na ku ñu fi dal barki démb, jabar ji jël si kii bi ba pare di laaj. Ñu ne ko na ba na dem ba àgg ñu jox ko li muy jënd, parce que moom la concerné. Kon fii ku ñu woo jotoo ñu, bàyyil sa audio par commande. Bu ñu ñëwee dinañ la wax li nga xam ne moom nga bëgg. Audio bi ku ko déggaat sa téléphone la ko déggee. Fii boutique solution la, sutura moo ci jiitu. Amul lenn lu fi nit di fajoo ñu toogaat fi naan ñoo faj diw ak diw bu du woon ak ñu nag du baax ak nangam sàngam. Lépp fi la yem ci sutura.
Waaw, loolu moom du fi am. Parce que ñoo faj diw ak diw ci ñun lay jëndee, sunu client la, déedéet. Parce que dafa am loo xamante ne bi nit ki, nit ku ne am na lu la dal loo xam ne bëggoo ay nit di ko xam. Donc non seulement duñ ne ñoo faj diw.
Waaw.
Non seulement du ñun wax tamit encore une fois diw sunu client la, loolu du fi am.
Waaw, wala laajal diw.
Parce que laajal diw ak di kiiw ak yooyu, mbir mi confiance la entre ñun ak yéen. Te loolu danañ ko garder. Fexe de telle sorte que loolu du dagg. Waaw, donc nag pareen saay am na ñoo xam ne tamit peut-être wax ci audio ngeen di dem ak yooyu mën na yeex ci ñoom. Ñenn ñi am na ñoo xamante ni dañuy bëgg communiquer ak yow directement, nga laaj la ko, wax ak ñoom ci WhatsApp, comprendre nga. Yooyu aussi tamit dana am. Donc lu mu ci mën a doon daal, yooyu yëpp dinañ fexe ngir satisfaire leen ci incha allah rabbi ci kanam tuuti. Parce que ñi ngi wut personnel boo xam ne bi bu boobaa ku téléphoné ti ak ku envoyé audio yëpp dinañ discuter ak yow. Mais nag xam nga dafa am yu bari yoo xamante ni bi ci kii yi tamit boo gisee rek pareen saay son bi li muy def noonu yëpp pour pareen saay mën ngeen a waxtaan ba pare ngeen fàtte. Bu ko defee ëllëg si biir am na koo xam day tëb tëb rek dugal xaalisam.
Waaw.
Léegi bu waxee nag day xool yi la ngeen discuter woon.
Waaw, dëgg la.
Pour bu demee xool yi la ngeen discuter woon, bu gisee audio yi daal di xam ne ah kon kii lii lañ discuter woon, lii ak lii. Parce que am na ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla dañuy waxtaan ak yow, dégg nañ prix yeeg yëpp, mais dañuy jékki-jékki rek envoyé xaalis.
Waaw, dëgg dëgg.
Sans pour autant que ñu waxaat ak nit ki ba mu leer bañ na ko dugal ko ci numéro bi. Léegi nag ñi ngi leen di féliciter nag, parce que tamit boobu ba nëga ni léegi gis nañ ni tamit dugal ci yeneen numéro hasard yi.
Waaw.
Aussi tamit mi ngi wàññeeku. Donc loolu tamit ñi ngi leen ci sant di leen gërëm. Parce que le fait que pareen saa yi nga jékki-jékki woon rek numéro bii ñu leen tàllalal ngeen envoyé ci. Depuis lors vraiment biñ ko fi waxee waxaat ko fi.
Gaa yi
Gis nañ ne loolu dakk na. Donc ñi ngi leen ci sant di leen gërëm. Di wax ni fi ngeen jaar mooy numéro bi nga xam ni ku ci jot Baye Assane Mesere dina la ko wax. Boo jotee son bu dana la wax ne la numéro bii la, parce que turu son yi bu nga koy envoyé ak numéro bi nga xamante ni ma ngi koy envoyé. Loolu defe naa ni nekk na loo xamante ni bi lu leer la.
Jërëjëf, mi ngi noonu Alaaji. Kon ñi ngi en face Walfadjri. Defe naa Walfadjri kenn lam-laameetu ko ci Sénégal. Boo ñëwee ba rond point Liberté 6, yow mi nga xam ni yaa ngi fii Sénégal. Wala sax
Ñu leeral benn point. Mooy bi ñu waroon a leeral bële passé.
Waaw.
Mbedd meeg kii nag kuy wër naan sunu garab nga yor, yoroo sunu garab.
Waaw.
Parce que tamit pour Parce que am na ku ma mosa woo naan ma waaw seen garab yi ngeen indi woon fii di ko jaay, ma ne ko ñun ñan?
suñu garab moom ñoo ko yor.
Mu ne ma ne ko ñun déedéet. Ñun actuellement sunu garab ñun ñoo koy jaay. Keneen ku ñëw ci yow naan la garabu gaa yi laa yor ak lii du dëkk.
Du suñu garab.
Donc du sunu garab. Ñun sunu garab yi ñu yor ñun ñoo koy jaayal sunu bopp. Ñi ngi préparé nag pour am ay mbir ci yeneeni gox. Fu ñu fa amit dinañ ci communiquer ne gox sàngam ñi ngi fii, gox sàngam diwa ñu fa nekkal, gox sàngam diwa ñu fa nekkal. Mais pour le moment moom benn centre la am muy fii. Amul feneen.
Ayca.
Voilà.
Mi ngi noonu kon Liberté 6 la, en face Walfadjri, foofu la boutique bi nekk incha allah. Boo nekkee Dakar Boo ñëwee foofu da nga ci am. Su dee yaa nga bitim réew it, bu dee sa mbokk buy ñëw, ndax bari nañuy yónnee fan yi, da ngay jox sa mbokk bi ni ko demal ba rond point Liberté 6, bu ñëwee en face Walfadjri, boutique baa ngi foofu. Su ñëwee mu woote ci numéro bi, incha Allah dina jot Baye Assane wala mu jot ma. Alaaji, kon loolu moo nekkoon li nga xam ne moom mooy ñamale gi wala bokk actualité gi. Ñu dugg directement ci pendant biir émission bi nag, numéro baa ngi noonu, ku soxla boutique bi rek mën nga cee woote. Ñu ñëw ci building bi nga xam ne démb daal gis nañu mu jekki-jekki daal def flamme di tàkk. Waaye nag ñu jekki-jekki yi fi gaaw lool, journaliste taf taf ñëw nañ. Daal leeral nañu, nee nañu daal amul benn mort, amul ku fa blessé, amul it alal ju bari ju yàq bañ mën a wax. Dalal nañ xelu Sénégal yi. Ban jàngat nga def ci building bi démb la fa lakk?
Waaw, ñi ngi sant Yàlla ginnaaw sunu borom dogal na li nga xam ni njàqare moo ci ëppoon la nga xam ne moo fa xew, que ni kenn gaañuwu ci, alhamdulilahi rabbil alamin. Donc ñuy sant sunu borom ci loolu. Aussi tamit di wax ni ginnaaw dara dara kiiwu fa, kenn gaañuwu fa, waaye yàqu-yàqu moom am na. Waaw, parce que am na lu yàqu. Parce que Yàqu la, waaw, mais am na, waaw, Yàlla.
Waaw, mais nee nañ bariwul.
Léegi nag lan moo ko causé? Lan mooy mbir yi? Loolu defe naa ni tamit war nañu leeral nit ñi pour ñu gën a xam exactement lan mooy cause lakk bi, lan moo ko indi. Waaw, ndax Courant la wala ku doon tux la wala leneen, parce que tamit building dafa jege palais.
Est-ce que du courant?
Donc il faut que loolu tamit nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ni bii moom moo sabab mbir moom. Donc loolu war nañ ko loolu. Leneen li nga xamante ni bii moo ci ne mooy daf may fàttali bi immeuble Tamaro takk lakkee.
Ah waaw.
Ba Ablaye Wade demoon boobu, Karim Wade dafa nekk.
Moo ne woon ci biir, waaw.
Waaw, donc après defe naa ni après la ñoom ñu daanu nguur ga.
Ah.
Waaw, sorewut ba immeuble ba lakkee, après nguur ga.
Alaaji, loo bëgg wax foofu?
Ah déet, damay comparer rek, par exemple yëpp àddina.
Maanaam bi mu lakkee.
Àddina ay takk la.
Doomu président ba ne ca kaw.
Doomu président nekkoon na ba immeuble ba tàkkee kii, loolu la gisaat nañ beneen immeuble bu tàkk côté tamit. Est-ce que tamit du ay signal rek yoo xamante ni bii kii la? Parce que par exemple saa yi am na loo xamante ni bii moom ay takk la rek yoo xamante ni bii gis Ablaye Wade kii immeuble ba tàkk na, après wàcc na, après Macky Sall tamit immeuble ba tàkk na. Est-ce que tamit du signal? Man de su ma doon moom daal, en tout cas dinaa tegg sama tànk ci yi nga xamante ni bii moom la ñuy ruumandaat ci suuf naan troisième mandat. Bu ma doon moom daal danaa ci tegg sama tànk, parce que damay xam ni sunu borom wan na ko ay signe daal yoo xam ni war na kii quoi.
Dëgg la.
Donc war na xam ni ku Yàlla bëgg la daal. Mu jéem a fexe daal.
Ndax la fi jëloon baayam daal ma ngi xeeñ.
Waaw, la fi jëlee woon kii ma ngay xeeñ.
Waaw.
Comme que ma ngay xeeñ nag, saxaar amoon na, papaam dem tàkk-tàkk. Kii amaat aussi. Je pense daal war naa mën a lool.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Mën naa am Sénégal yi, li Sénégal yi xalaat doo am, ndax jabar ja moom bu yàggul génnoon na daal, nee na bokkul ci ñi nga xam ni ànd na ca, kon mën nañ cee am yaakaar. Fou Malade de nee na bala ñu fay jëlee série yi nga xam nañ koy ñaawlu, nee na moom lañ dëkk di seetaan suñu jabar ak suñu doom yi, muy novelas foonante beeg maccante ba, noonu la ko waxee ca TFM. Nee na ma ngay jëlaañoo ca série ya. Léegi lan moo tax ñu interdire yii ba pare autoriser yële muy daw ci télé yi?
Waaw, xam nga Fou Malade, boo déggee li mu wax noonu, day nuru dëgg. Maanaam wax ji, boo déggee wax ji.
Day nuru dëgg.
Waaw, mais nag bokkut ba tey. Gis fële tubaab bu tudd nangam ak nangam, tur yee seen tur yooyu di fóonante ak ci yeneen dëkk, bokkut ak ñu ne xadeegee wala sofeegee wala diwa ngi nele nga xam ne mën na laa romb ci koñ bi di fóonante.
Ah waaw.
Bokkul, waaw, bokkul, bokkul, bokk, ñaar yi ñoo dut bokk.
Xam naa, xam naa.
Ñaar yi ñoo dut bokk quoi. Maanaam tubaab bi buy fóonante ak a def yeneen kiyam bi, ñun nit ñi dañuy jàpp prince sax nit da ciy yar doom naan xoolal tubaab yu bon yi, xool leen seen jëf yu bon yi ñuy def. Léegi nag bu ñu demee ne ba jëf ju bon jooju yow nga koy def laa, bu boobaa xale bi dootoo ko mën a wax naa ko tubaab bi ak jëf ju bon ji, parce que gis na ni jëf ju bon jooju ay ñoñom ñi ngi koy def léegi. Léegi mënatoo ko adressé tubaab bi.
Waaw.
Léegi c'est que problème bi foofu la nekk.
Waaw, mais suñu télé yi koy teg nag, Alaaji.
Waaw, pour
muy TFM, muy 2S, ay maccante nga
waaw, loolu leneen la. Xam nga après dinañ ñëw ci aspect boobu, mais dama la bëgg a jox aspect que ni Waaw, kii gis tubaab bi di def lii ak nga gis koo xamante ni tey, xam nga tey am na ñu bari ñoo xam ne ñaawlu nañ lii te ñu ngi ci seetaan film porno.
ki ne fii ki ne fële.
Waaw, moo fees del seen téléphone.
Waaw, mais ñaawlu nañ li ndaw si summi loolu bi rek, dañ ko ñaawlu.
Waaw.
Comprendre nga? Parce que li tax ñu ñaawlu ko leneen la. Parce que lii daf laa jege, dafa sës ci yow rek. Dafa am benn film bu ma mës a seetaan. Ndaw si di def benn waaye di def appel vidéo moom ak benn gel, maanaam di def kii benn gel quoi. Di seetaan gel bi sumeeku di ko feccal ak affaire yooyu.
Waaw.
Ndaw si daa dee mer, jabar ji mer, mu ne ko pourtant fii laay nekk di seetaan ay film kii te lii ci écran rek la. Mu ne ko bokkut. Parce que bële ñee ay mën jàpp na ni mënu leen a am, mais ñii mën na koo am parce que kii ku ko jege la. Comprendre nga? C'est que dafa am yoo xamante ni bii tey ci aspect boobu bu ko ci tegee rek, buñ demee tey ba sunuy doom, sunuy kii di def jëf jooju, beneen dimension lay nekk ci réew mi. Que ni ñu gis ñeneen di ko def bitim réew, loolu leneen la. Mais nag ba tey nag loolu buñ ci jógee tamit, mu ñëw nag ci aspect interdire. Parce que bu fekkente ni dañu war a interdire novelas yi tamit, wax na lu foofu lay ànd ak moom ci côté boobu. Que ni novelas yi ci seen jëmmi bopp fóonante yooyu, télé yi ñoom ñoo ko bëgg di jàllale.
Mais lu tax?
Parce que télé mën na jënd filmu novelas bu am ay fóonante te fóonante du jàll. Télé bu mu jàll rek moo ko neex.
Waaw, mën na ko censurer.
Télé, parce que fii Walfadjri dañ doon teg film bu ñuy wax La fille du jardinier. Penda Diallo Gueye moo yoroon lépp lu jëm ci wàllu série bi, maanaam balaa muy daw, fóonante yépp dañ koy dindi. Benn fóonante du jàll.
D'accord.
Da koy trimer. Maanaam épisode yi dafay raw, moom dafay doon raw télé bi, maanaam dafay am far da koy seetaan que ni film bi neex na ko wala mu bañ koo neex, moom day toog di ko seetaan ba film bi jeex. Bu mu gisut fóonante amul problème, mu validé boobu. Bu mu gis fóonante dindi fóonante bi, bu ko defee film bu mën a jaar. Kon télé bu jàllale fii fóonante muy RTS ak ñëpp rek, ñoom la neex ñu koy def parce que mën na ñàkk. Yaa ngi dégg?
Léegi fóonante bu tubaab beeg bu olof bi, léegi lan mooy différence bi itam ba Jamra ak ñeneen ñi mën a bàyyi bii jàll?
Non, Jamra waruñu dal, mënuñu dal ci tubaab bi, mais mën nañ dal ci télé bi.
Mais ci télé bi laa wax.
Waaw, télé bi moom dañu war a wax ne télé yi nañ dakkal film yi nga xamante ni bii ñi ngi ciy fóonante.
D'accord.
Loolu Jamra da ko mën a wax, nga xam ne ku ko bëgg a seetaanal sa bopp nga dem seetaan ko privé. Am na kii yoo xamante ni bi mën nga ko seetaanal sa yëf bopp. Am na kii yoo xam ne dañ koy abonné, am na yeneen yoo xam ne dañ koy loolu, boo ko bëggee seetaan nga dem seetaan. Mais télé yi nga xam ne ñooy télé sénégalais yi, waruñoo teg film yooyu.
D'accord.
Fii dañ doon teg, waxuma la film, mais am na ay yenn clip yoo xamante bi dañ ko def si Lamine ne clip yi bu mu fi dawati.
Waaw.
Parce que clip yoo vulgaire yoo xamante ni bii li ñuy sol baaxul, mais day wax ne lii na arrêté.
D'accord.
Bu ko kenn tegati, comprendre nga?
D'accord.
C'est que télé yi ci seen jëmmi bopp tamit mbir moomu ñoom la. Télé bu ñu fi teg film caay-caay yàgg maison de production yi Parce que du yoon.
yéen a yem, dëgg la. Aywa, mi ngi noonu, am na solo, jërëjëf. Kon kenn ku ci nekk la nga ca moom jël nga ko, muy télévision yi ak maison de production yi ak sax ñi nga xam ni ñoo fay dugal film yi. Coura Macky di Alaaji dañ koo xamoon ci dal ci kaw politiciens yi ko def yëf. Sortem bi nag man bokk naa ci ñi bett, parce que musuma jàpp ne am na alaaxa ana am na lu ko boole ak Iran Ndao, ba mu wax ne ku ko xam la ndax mas na ëmbal diw sàngam ca bërëb sàngam. Lan nga jàngatee wax yi ak it lan nga jàpp ni moo tax Coura Macky wax? Ndax Iran defe naa dalul ci kaw nguur, dalul ci kaw Coura Macky, ba Coura Macky war a génn def ay accusation laa ko mën a tuddee ci ku toll ni Iran Ndao.
Waaw, man de su ma doon Iran Ndao dama koy yóbbu ci yoon. Waaw, parce que dafa am wax yoo xam ni dafa rafetul ci penc bi. Nga tëb tëb wax ko koo xamante ni kilifa la, nga jekki-jekki wax ko pour salteel nit ki.
Te yow tudd la.
Waaw, parce que je pense que tudd ko, tudd ko tudd.
Non, mosuma dégg mu tudd.
Non, te gëm naa ni du ko tudd sax, parce que xam na ni boxé wuñ dans la même catégorie quoi, comprendre bokkuñu fu ñu nekk quoi. Fa nga xam ni fa la Iran ne ak fa mu ne, defe naa ni mënoon nañoo nekk te duñu loolu. Waaw, c'est que xam naa ni aussi tamit li tax mu dal ci kaw, parce que dégg naa ko mu wax ne Iran dafay làqatu ci maanaam murid yi.
Waaw.
Pour dal ci kaw Tijaan yi. Donc loolu wax a wax expliqué.
Kàddu googu yëkkati na ko.
Waaw, wax na ko, am na benn vidéo bu ma ko dégg mu wax naan di kii di wéeru fii di jéem a jaxase tarixa yi. Mais jàpp naa ni loolu du jar jaxase tarixa. Iran dégguma mu wax wax joo xamante ni bii wax joo xam ni waxu jaxase tarixa la. Li mu wax gis nañ ko wala gisuñu ko? Sëñ Muntaxa wootewul ngir ñu ñaan.
Mu daal di taxaw ñaan. Yàlla dogal mu ne corona gi di dem.
Waaw.
Mu ne te bu fekkoonte ni safaan ba dafa am, ñëpp dañ naan xasaay di doxut. Loolu la wax, noonu la ko waxee.
Dëgg la.
Mu ne waaye corona baa ngay arrière. Ñaan na ci taw bi, lépp am na. Waaw, mais wax Wax loolu, wax loolu, wax loolu gaarwaal la.
Mu ne bu ñu ko yokkaateeg ñoom la, waaye daal wàcc na. Ah, dëgg la.
Mais moom mooy loolu, defe naa ne loolu bokk na ci ñoom li nga xam ne mooy seen cër. Comprendre nga? C'est que nag le fait que moom mu jël ko interpréter ko noonu, mel na ni am na yeneen affaire yoo xamante ni bi daal mi ngi ci bëgg a dugg loo xamante ni bii pour man war na rester ci terrain politique bi. Teyit xam nga même jigéen da nga war a suturaal say moroomu jigéen, même bu fekkonte ni loolu am na. Xanaa kooku kon mag la. Xanaa doom ja kon mag la.
War naa am.
Xanaa même bu fekkonte ni bi yow kii mi Iran mii sax déranger ne la, xanaa kële moom déranger wu la.
Ndeysaan.
Parce que bu mbir amee ñaar ñoo ko seq. Mais boo ci xoolut kii nga xool ci kee, ba tax yow kee nga bañ koo waxal wax jooju. Parce que le fait que nga waxal ko wax joo xamante ne bi yow amul dara loo ci gañe, lan nga ci gañe?
Wallaay.
Ah, mais wax joo xamante ni bii tey boo ko waxee, mel na ni bu fekkente ni même bu fekkonte ni dëgg la, daa jar sa wax.
Waaw.
Est-ce que jar na wax? Lan lay jariñ après?
Genre wax yi.
Parce que bu fekkee ne dëgg la, ki def loolu te tooñ boromam la tooñ, tooñu la yow.
Waaw.
Yàlla la tooñ.
Lu ko indi ci penc.
Yàlla moom mooy jéggal ku ko neex. Yaa ngi dégg? Tey nit ki bul ne def na nii lekk mënatu la baax ilaa yow mi din, déedéet. C'est pas ça.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Tey même bu dee loolu, Iran am na ñoo xamante ne bi jàngal na leen. Def teg def na ci ñoom loo xamante bi am na ñu bari ñoo xam ne moytu loolu ne leen yenn. Am na yoo xamante ne bi kii léegi nag yooyu nga bëgg koo ñëw, yooyu yëpp bëgg koo nasaxal. Waxal ko wax joo xamante ni bii yow ci sa bopp xam nga ni li ngay wax ëpp na.
Léegi lu mel nii Alaaji, bu ñu ko bàyyee mu jàll, xam naa fa la ñuy daanelee. Lan la mën a indi ci penc mi bu ñu demee ba nit koo xam ni man Coura Macky jàppee ma ko ku tekki dara ci réew mi? Parce que ba ma ko xamee ba léegi dal ci kaw ay gor laa ko xamee. Du ma ne nag deful dara, mais man gisuma lu mu def ci politique bi bañ kii. Ku mel ni Coura Macky, bu ñu ko bàyyee muy dal ci borom xam-xam bu toll ni Iran, bu jàllee ndax du nekk bunt boo xam ne léegi borom xam-xam yi mën nañ leen cee yabe?
Waaw, fa lañ jëm. Xam nga tey ma wax leen, réew bu yàqu moom nii ci yoon wi lay jaar. Xam nga nu muy jaaree ci yoon wi? Maanaam dañ nit ñi ñu wegoon dañuy fexe ba kenn dootu leen weg. Loolu bokk na ci liy yàq am réew. Parce que bu ñu demee ba kenn wegatut kenn, kenn joxtut kenn cër, laa loolu mooy détruire li nga xamante ni bii am réew. Léegi nag ba dama wax ne moo tax ma ne prince koy wax ne du ma la topp fa ngeen jëm a soriwul. Parce que wax na ko yeneen wax yoo xamante ni bii wax yu salte yoo xam ne kenn mënu koo wax sax ci ay wax yu jaaduwut. Naan ko sa lii beeg sa am na yeneen yu mu ko wax yoo xamante ni bii vraiment jaaduwul. Te Iran jàpp ma ni boo dina nekk di dàggasante ak ay jigéen ci
Waaye moom nag moom nee na lu ko waaye wax it day waat internet bi tontu la.
Non, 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 soxlawul muy tontu. Maa ngi koy ñaan kii moom bu mu jarul mu koy tontu. Li war mooy na ko yóbbu ci yoon.
D'accord.
Waaw, parce que am na loo xamante ni bii vraiment bu loo ko nit ki waxalee mu nekk wax yoo xamante ni bii nga xëy ne bëcc nit ki wax ji, parce que même bu dul dara nga sagal yow jigéen ji nga doon, nga sagal say moroomu jigéen. Parce que loolu dafa am solo quoi. Xam nga parents yi nit bul ne mën naa wax li maa sañ a wax rek damay wax. Déedéet. Adduna buñ ci nekkee dañuy rafetal. Am na loo xam ne da ngay rafetal. Mën nga bañ a ànd ak Iran, mën nga bañ a bokk ak moom gis-gis, mais waxal ak moom ci yoolu.
Am na solo.
Ne lii ngay wax, argumentel say propos, daal di teg loo xamante ni bi wax. Iran dina la dégg, nit ñi lay déglu, borom xel lañ.
Am na solo.
Dinañ ne ah ndaw si kat li mu wax fii wax dëgg fa Yàlla wax la joo xamante ni bi est-ce que lii ak lii jàngat. Mais am na loo xam ne boo ko waxee rek sooy bu wallaay nit ñi dootuñu mën a déglu sax, parce que li ngay wax dafa ñaaw ci penc bi ba pare, te yow yaay nekk ki nga xam ne yow la nit ñi di mere.
Am na solo.
Voilà.
Jërëjëf. Mbokk yi, tey lii la ñu indi woon, mu nekkoon loo xam ni defe naa ni miin ngeen ko ci boutique bi, actualité yi faaw mu fës ci. Beneen bi tamit ñetti garab la ñuy faj: hémorroïde, siti ak kattan.
Ñetti garab la ñu am.
Ñetti garab waa la ñu am.
Faj mooy lan?
Waaw, ñetti garab la, dama juum.
Waaw, garab yi ngay faj.
Dama juum Alaaji.
Ah d'accord, may
Ñetti garab la ñu am yuy faj siti, hémorroïde ak kattan. Waaw, loolu moom mu am. Am na ñeneen ñu ñuy woo nag naan yeneen garab ak nanga, waaye ñett yi daal moo am ci boutique bi. Jox leen dig daje ba beneen yoon. Gërëm soxna Aysa ci caméra bi moo ci nekkoon, Abdou Top ci montage bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.